Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokki groupe Wala Takunanna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Tey di fi dalal suñu mbokk Serigne Seye. Kon Serigne, bu fekkee yaa ngi ñu dégg, nga dugg nuyoo, ñu tàmbali émission bi incha allah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Wala Takunanna minal mushrikin, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar baax. Xam naa groupe bi léeg-léeg ñu gëj fi de, macha allah. Waaw, alhamdulilah, ñi fay nuyoo mbokk yëpp, ñu fay sëñ Pape Abdou Kane, di jégalu ci kii bi dégg nag dañoo koo xawoon a fàtte moo tax te ne woon ci ay yitte. Waaw na, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay Serigne Seye, ñu ngi laaj kan mooy Serigne Seye, fu mu juddoo, ñan ñooy ñaari waajuram.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, Serigne Seye mi juddoo dëkk bu ñuy wax Ndiéné Lagane, nekk fële ci département de Gossas, arrondissement bu Waajur. Waaw, sunu tur waajuru góor muy tudd Baye Cheikh Sey, sunu waajuru jigéen soxna Maguette Camara, macha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi laaj Serigne Seye moom ndax foofa la màgge, mooy ca Ndiéné Lagane boobu, ndax fa la dëkk ba tey wala jóge na fa? Bi mu jógee Ndiéné Lagane fan la dem? Yooyu bëgg nañ ci am ay leeral.
Waaw, jërëjëf. Ndiéné Lagane bi ñu fay juddoo, yaakaar naa ñu ngi fi ma toxoon Touba ay jamono ca woote ba rek, xelu ñëw wala xelu ñëw, ci lañ demoon Touba 1992. 92 nag yaakaar naa bi ñuy toxu Touba man 18 at laa am. Aha, Touba nag foofa lañ doxoon 1998, waaye daanaka 3 at laa fa am, ñëw Dakar 1995. Ba jamono yi wax nii moom maa ngi Dakar incha allah. Jamono yi nag maa ngi dëkk fii ci Gorom 2 ci commune koy Bambilor yi incha allah. Barakallahu fiikum.
Waaw kay, ba tey ñoo ngi laaj Serigne Seye ndax moom ku jàng la, ak fu mu jànge ak lan la jàng.
Waaw, noonu laa foofa laa yoroo daal. Daanaka fu ma fa jógee am naa 18 at, ñu toxoon Touba ba ni ma 95 ni ma ñëwee fii Dakar. Fekkee leer na, après bu leeru ñëwaat. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñun nag yàlla nañoo natoo jànguñu. Waaw, jànguñu. Xanaa ba ñuy xale daal, ni nga xamante ni kër yu bari ñu ko xamee woon, comme sunu maam moom yoroon na daara ja kër ga daan jàngale, ñu daan fa nekk jàng moo xam ne taxuloon mu am solo nag. Ngay jàng nii ci noor bi, te noor bi sax di noor bi yëpp ngay am jot, ndax noor bi comme ni nga xaje daanaka ñetti xaaj lañ ko xaaj: benn bi lolli la, bi ci des digg noor bi ci des cooroon. Te daanaka bay ba nga digg noor bi rek nga xam ne daal lu néew ngay jàng. Ci njàng moomu daal la doon jàng, njàng moo xam ne moom boo amul jot demoo fenn, da ngay jàng. Boo amee boo waree dem fenn nag jeex na, dootoo jàng. Ndax comme tamit ñoo nekkoon ci dëkk boo xamante ni maanaam njàng fonkuñu ko woon daal, maanaam njàng yooyu fonkuñu ko woon. Bon, loolu ak it noo nekkoon sunu taw papa, daanaka dañoo te dañoo teel a dugal ci liggéey. Maa ngi fàttali ko rek bu ma saan jógee dëkk bi ñu dëkkoon nag sax du biir Ndiéné Lagane, mais daal si bi ma fa jógeen jege diggante ba Ndiéné la nga xam ne ay 5 kilomètres la. Bu ma saan di rooti, man bi may rooti sareet, takk sareetu mbaam di rooti, boobu bu may yéeg ci sareet bi sax ci pënub sareet bi laay jaar, waaye mënumaa tëb noonu sax yéeg ci sareet bi. Xam nga ne booba tuuti la daanaka daw, loolu moo xaw a kii sunum njàng.
Waaw, kon yow maanaam ci ñi xelu dikk ngeen bokkoon wala ñi xelu ñëw ngeen bokkoon? Maanaam da ngeen a xelu woon ñëw wala da ngeen a xelu woon dikk? Ak baat boobu dama koy dégg, waaye lu ko waral daal, lu waral ñu naan baat xelu ñëw wala xelu dikk, lan moo waral loolu daal? Bëgg naa ci ak leeral, maanaam lu wundu baat bi.
Am na école bu ñu dugaloon ci sunu dëkk ba, école boo xam tam comme noonu la rek, daanaka 3 weer 4 weer dañuy jàng tëj ba ñëwaat. École boobu nag dama faa teel a génn ndax dama teel a xeex ustaas ba, moom la jàppante ustaas ba daal ci laa bàyyi. Ah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Abdou Kane, ni nga tegale question yi am na solo, bu ko defee ñu gën a gaawal jotaay bi. Waaw, xam nga jamono yi nga xamante ne Sëñ Abdou Lahad moo nekkoon xalifa général des mourides, dama jàppatul at mi nag, waaye ci ati 80 yi la de, 80 nangam, dafa mas a woote ci, yaakaar naa ci jamono màggal la ko woote woon su ma juumut, ne daal bëgg na Tuubaa daal képp koo xamante ni maanaam ab taalibe nga, nga xelu ñëw wala nga xelu ñëw. Nga xelu ñëw mooy nga ñëw rek indi say bagage, maanaam ñëw tuxu si daal. Xelu gi moom mooy boo faatoo feneen dañ lay dugal ci oto indi la, comme niñ ko xamee, nga xam ne fu nit faatoo daanaka ci réew mi Doon am murit dañ lay yóbbu Tuubaa. Moo tax mu ne ku xeluwul ñëw, ku xeluwul ñëw da nga xelu ñëw. Waaw, ku xeluwul ñëw, ku xelu ñëw mooy fa nga nekk da ngay bàyyi bopp say bagage ñëw Tuubaa tuxu si. Waaye mooy xelu bi, maanaam da nga ko def sam xel. Xelu gi nag mooy ñu dugale ci oto, dugale ci kees, départ oto ba di daw ay xel ñu indi la. Kon loolu moo indi baatu xel, xelu ñëw ak xelu ñëw.
Waaw kay, léegi bi nga demee nag ba xam ne Yàlla dogal na bokkoo ci ñuy jàng, waaye nag amoon nga sa maam joo xam ne ab jàngkat la woon, daan na jàngale. Ak tey ndax loolu amut loo ci regretté daal, ak teel gi nga teel a liggéey noonu, ndax daf laa jural njariñ wala gis nga ne loolu tam lor la jural?
Tamit li ko gënoon a kii mooy gisoon nañ ne Tuubaa booba xañ na dëkk bi tax ko woon a rëy, te bëggoon nañ dëkk bi xaw a mag tuuti, ndax comme dëkk bi ni mel léegi ni ngeen ko xamee, dëkk ba booba jamono yi rëyut woon lool, dana màgg, mais màgg màgg jamono yi mu defee appel boobu ci la gën a màgg, maanaam jamono yi ci la dëkk bi gën a màgg, bu fekkee ne surtout ñi nga xam te xam nañ dëkk ba. Te it at yooyu tamit li taxoon xelu gi ñëw yomboon, jamono yi dafa nekkoon jamono yi bekkoor, nga xam ne daanaka dëkk yi nga xam ne ñooy dëkki àll yu bari li néewoon nit ñi fa doon nekk daawoon mën a bay lu ñu dunde. Te comme yow da ngaa ne ci àll bi, boo bayee doo mën a dundee, daanaka ci tax ngay nekk, ah boobu say bagage dem foofa di dund. Te booba dëkk ba tamit melagul comme nii, population bi bëreegut, dund gi xawoon naa tane woon booba daal par rapport ak ren ji, par rapport ak at yi. Moo li gënoon a yokk dem gi lool ci la bokk. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, jërëjëf seex bi. Waaw, sunu maam de wax dëgg Yàlla xañ na boobu bu nu njàngi teeloon tamit mën nañ caa jàng, ndax comme ñoo nekkoon ci kër gi, ñoo bokkoon génn kër, wax dëgg Yàlla mën nañoo kii. Waaye comme li ma la waxoon rek, comme ñun dëkk bu fonk ñoon wax dëgg Yàlla, ndax ba fi ne nii tey yaakaar naa boo demoon ci dëkk bu dul xanaa doomi sëriñ ya fa nekk, ku dul ñoom xaw ma fa daanaka ko fa xaw a mat ilimaan di mën a taxaw ci min ba di xut ba, xaw ma ko fa de, xaw ma ko fa de. Kenn daal laa xam ne ci doomi sëriñ ba ko fa man, mais bu dee taalibe fa nekk comme ni leen di tudde, am ñu xam ñu ko fa man de. Waaw, rëccu nañ ko moom wax dëgg Yàlla, le fait que ñu ñàkk a jàng ak école ba ñu duggoon tamit xeex ustaas ba ba génn, loolu tamit rëccu nañ ko bu baax a baax a baax, ndax jàng moom comme ni ñu koy waxee rek, nit ki moom laa sàkk boo ko yore da nga ko rëccu. Bu fekkee nag teel a toq gi ñu teel a toq ci liggéey kooku moom macha Allah, dañuy wax moom sunu waajur ci côté boobu moom dañuy koy wax jazaahullahu xayr, ndax wax dëgg Yàlla ñu ci sant Yàlla, ndax liggéey ci fi mu ne nii ñun liggéey bu ñuy të wala liggéey boo xam ne dañ koy def naan dafa metti, wala sax ñun ñu xam nañ ne te dañu déglu ci groupe bi li ñuy teg sunu yaram sax léeg-léeg suñ la waxoon tey yow da ngay jàpp ne lii mënta nekk, te jàpp naa ne mi dëkkal xam nga ci dara. Maanaam ñun li ñuy tegoo tey loolu lu nu ko waral, maanaam teel gi ñu teel toq ci liggéey, ndax nee naa la ba may rooti takk saret di rooti boobu mënumaa yii ci kaw saret te jaaruma ci ponu saret bi. Yow li ma la xam nga ko xam saret xam na li ma la wax. Kon loolu mooy wane ne man boobu tuuti laa, waaye nag teel gi ma teel a toq ci liggéey moom vraiment Pape maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax fu ma dem danaa fa mën a nekk, mën na ma jaxasoo ñu bari, te it ab liggéey moom alhamdulilah alhamdulilah.
Waaw kay, ci loolu ma bëggoon a xam wax jooju nga xam ne Serigne Abdoul Ahad moo ko waxoon ci ne na ngeen xelu ñëw wala xelu ñëw. Yow ndax gis nga ne dafa am lu mu leen defaral wala dafa am lu mu leen yàqal? Ak itam loolu maam yow noo ko déggee tey noo ko déggee, ndax ay nax la woon wala noonu la waroon a demee daal?
Waaw, jërëjëf. Xam naa loolu de mën nañoo wax ne xëy na ñoom li taxoon ñu def ko mooy dañu woote dëkk ba pour xaj na nit ñi bari, ndax booba tamit population bi melul ni, te xaj na loolu tamit nit ñi dañuy toll ci surtout torox yi ci organisation, dañuy toll ci wut doole. Ndax xam nga dëkk ba fi mu ne nii mën nga ne Sénégal tey ñu ngi ci posé benn poids, posé bi mu koy posé c'est parce que nit ñaa bari. Waaw, xañ na ñenn ñi mën nañoo wax ne yàqal na leen, jariñ na leen. Bu dee fi côté bi mu leen jariñ jamono yooyu comme ni ma la ko waxee, dëkki àll yu bari da doon bekkoor vraiment. Jamono yooyu ñun ñi daanaka boo masaan bay dibi nawet bi, maa ngi koy fàttaliku ndeysaan, dibi nawet bi léeg-léeg da ngay dem ba sax daanaka duñ togg reer. Maa ngi fàttaliku am na at yoo xamante ni dibi nawet bi bu dul sama rakk pap bi nga xam ne dafa nekkoon Gàmbi, Yàlla xam na ne am na at yoo xamante ni xam nga lu ñu daan añee, laax ngay togg, maanaam laax ngay togg noonu, mais bisaab rek la ñuy baxal ndox def ci, duñ ko sax suukar.
Wala buy duñ ko sax suukar. Loolu lekk naa ko ba tàyyi. Léeg-léeg boo ko masaa tiib sa saranxoñ yi day ñëw. Bu fekkee ne ngoon ngay cere ji ngay def, jël ñeex mi, xam nga lan lay doon? Ñebbe lay doon ak xorom kese. Léeg-léeg keccax sax du ko am. Ñu naan ko am na nuñ ko tudde woon ñeexum sarmet xaw ma daal, je sais pas, fàtte naa nuñ ko. Dellul bunt bi yow, day tut, dellul bunt bi. Maa ngi ko fàtte nuñ ko tudde, waaye lu ma la wax ne maanaam ñeex mi ñebbe dong ngay baxal ba mu ñor. Ak léeg waxuma gerte du ci dem de, keccax sax du ko jéggi. Léegi nag bi ñu ñëwee Touba nag ci misaal, ñun bi ñu ñëwee Touba nag ci misaal, comme ñun ba ñuy ñëw dañoo yoroon saret, ndax bi ñu ñëw Touba dañoo indi woon ñaari fas ak ñaari saret. Te booba saret yi wax dëgg Yàlla Touba doxoon na, daanaka moo nekkoon transport bi. Te booba tamit comme li ma la wax nii, bagage yi séeréegul nii. Maa ngi fàttaliku ba nu fay doog a tuxu, man maa daan dawal saret bi, daan joxe dépasse, nga xam ne booba 600 laa daan joxe. 600 yi ci lan daan dem marché. Te booba sama papa yor na ñaari soxna ak sama papa bu ndaw bi tam yor na ñaari soxna. Maanaam 600 lan doon joxe. Comme booba non seulement ndugg mi yomb na, waaye xaalis bi booba ak léegi bokkul, nga xam ne dama daan dawal, li ma daan dawal si ci lan daan joxe dépasse booba. Kon buñ xoolee ci côté boobu mën nañu wax ne amal nu njariñ. Waaye beneen côté bi mooy ñu bari dañoo bàyyi seeni tool, maanaam ñëw biir bàyyi seen tool nag, ñenn ñi dañoo leen a wër ndomba, bàyyi ban ñëw ñu dem aakimoo seeni tool. Te xam ngeen ne suuf lu am solo, te booba tamit xañ na nit ñi bari tamit bàyyi woon ci xel, ndax xañ na suuf ni mu mel léegi boobu melu ko woon. Ñun ñi loolu dal nañu ci misaal ndaw bi nga xam ne moo gaañoon ci koor gi, loolu dal na ko. Moom ñëwoon na Touba, mais dafa delluwaat ci dëkk ba. Bi mu delluwaatee ci dëkk ba, sëriñ si ndaw sa fa nekkoon dañoo nangu woon tool ya. Waaye moom comme ne Yàlla da ko dimbaloon, maanaam moom wax dëgg Yàlla mu nekkoon ku tàng, koo xam ne wax dëgg Yàlla lépp lu mu bëgg a lijjanti lépp, donte ab taalibe la woon nag, waaye nag lu bëggoon a lijjanti bopp maanaam daal kenn dawu ko jam naa ni daa dem menacé leen, am nu mu def ak ñoom, ñu roox delloo ko tool yi. Ah, léegi imaginer nan la nit amee tool, moom d'accord mu jóge fi dem, moom néewul dafa bandoone tool yi, yow yaa ngi jël tool yi di ko bay xañ na, mais bu ñëwaatee te yow mooma suuf si, te yow su sax daanaka doyoo ko dara, bu ñëwaatee da la koy tool, loolu tax nga ne ko demal ba mu dem, nga wëlbati ko bëgg al daande suuf si. Kon nag loolu tamit am na ci problème, am na ci ñoo xam ne nii ba léegi seen suufa sa maam ban fa delloo amatuñ fa dara, ndax xañ na ban comme sax li kii mooy paa bi ba mu fa jógee, ñun ñoo ko fa njëkk a jógee. Moom yaakaar naa ay 98 yooyu la ñëw Touba, après mu amay jafe-jafe mu delluwaat. Looloo tax, waaye bu fekkoon ne ñun ñu fi jóge 92 fi ne nii, bu fekkoon ne moom nekku foon ba nga tey jii ñun bu ñu fa delluwaatee duñ fa ami tool, te loolu daakaar naa dal ñu bari. Kon inconvénient bi mu am wala lor gi mu jur mooy jóge fa ñëw ba pare ñi doxee la ginnaaw récupérer say tool nga delluwaat. Ñu bari fi nii ñi nga bëgg a delluwaat ci àll, mais boo delluwaatee doo am ay tool. Waaw, kon daal loolu mooy inconvénient bi incha allah.
Waaw kay sëriñ, macha allah ci leeral yooyu am na solo. Xam naa ngir gën a préciser li nga wax noonu rek mooy bu ñu xoolee ci côté yàqal nañ leen, ndax itam koo xam ne tey jii da ngay def laa fekkoon nga des ca àll ba na ci sa tooli maam wala sa tooli baay di ko bay, jàpp naa ne ci ngay gën a jekkoo àdduna ci tey jii nga xam ne ñu baree bari dewoon nañ wuti dëkk taax yi, moo xam nga dem Dakar, moo xam nga dem Touba, moo xam nga dem Thiès, nekk fa nekk boo xam ne boo xëyee li ngay mos mi ngi jógee ci sa we. Wuute naag nag ne ci dëkk àll boo xam ne boo xëyee dem tool, say doom xëy dem tool, say soxna xëy dem tool, loola la ngeen cey jëlee yéen di ngeen ko mën a dunde. Ak itam lu baree bari ngeen mën koo yar ci ak jur di ko dunde. Nga xam ne boo amoon gan sax nekkut ne da ngay dem di lebeeka wala dem demal jëndi nangam, waaye da ngay dal di jàpp ci sa kër sam xar wala saw bëy wala sa ginaar ngir ganalee ko. Kon loolu muy nokk luñ ci doon préciser rek. Suñu laaj bi ci topp mooy dafa mel ni yaa ngi wax ne yéen nga dëkk woon ci benn dëkk bu nekk ca wetu Njenn, sa maam nekkoon sëriñub daara, ngeen tuxoo fa dem Touba. Kon dafa mel ne sëriñ moom ab murit la, wala bu fekkente da koo doonoon te jóge ca it mu wax nu ne daf caa jóg ak lu sabab ak génnam ca, bu dee loolu moo am.
Salaam wa rahmatullah. Waaye effectivement li nga wax commande soju bi lu am na solo. Dama koy wax mbokk yi, la ma ko daan léegi la ñun li ñu sonal mooy sa lépp sa poos nga koy génnee. Maanaam bu ma Pape gane si woon tey, sama poos laay génnee ginaar, génnee fa diwlin, génnee fa am soow génnee fa nangam. Bu njëkkan da nga naan yar ay jur di am soow, di yar ay ginaar, di yar ay xar, nga xam ne léeg-léeg sax pour bu baam ñi ceeb ak diwlin nga xam ne xañ na duñ ko bay, di diwlin sax dañ ko doon bay parce que dañuy bay gerte. Maanaam da ngay jël ci la nga bayoon mooy ceeb ba, maanaam dugub ja, wala nga jël ci mboq ma wala ca bësi ba wala sax ca ñebbe ja jaay dem jënd li nga xam ne daanaka dara du jógee sa poos. Loolu tamit lañ ci bëggoon a dool incha allah. Waaw, lu gën ci murid gi ci leen judd, ci leen yaru, daanaka xañ na sax ba am 30 at wala 30 at ak tuuti ci lañ jógee nag ñëw ci sunna, macha allah. Kon ci jamono yi ñu waxee yow ñuy góorgóorlu ci manhaj bi di alquran ak sunna bi fahmu salafu saalih. Barakallahu fiikum. Am na lu ma fàtte lu sabab sama génn ci waa dama comme niñ ko xamee ñun ñëpp rek dem ba ci yàgg, comme man tamit murid gi ba ma ci nekkee dama daan gëstu, maanaam dama ci daan doxee noo xamante ni maanaam dama bëggoon rek chaque jour lu authentique laa gën a bëgg. Maanaam li nga xamante ni kilifa nga xamante ni moo sos tarixa ba li ma nekkoon dama daan gëstu moom li muy wax di ci bëgg a topp, ndax man dama bëgg lu nekk ak yóbbaale ma. Maanaam dama lu man di doon damay soxla la ci gën a pire. Dama koy wax mbokk yi, ma ne ko même ba may ne ci bagage yi sax bu ma saan déglu rap sax hardcore laay déglu, maanaam chaque jour damay bëgg biir la ci gën a dëgër. Waaw, kon ba ma ci nekkee ci yoon dama daan góorgóorlu di gëstu waxi daam la muy wax ci nangam lan lañ ko waxal te waxu ko. Loolu nag ci laay góorgóorloo nag di xam na yu bare yuñ koy waxal waxu ko. Ñu dem ba ci biir nag ci loolu ngay gën ba gis dëgg, gis na dëgg gi dëgg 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 nag mooy alxuraan ak sunna. Xam ne jullit bi xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko bind, te li tax mu bind ko mooy mu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara. Jaamu gi moom dana waaye bañ ko bokkaale ak dara, te jaamu googu mu ko mën a jaam mu xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp lañ ko mën a jànge, wala bokk li mu ko jàngale ci moom lañ mën a roy. Xam ne deesu nit ki du jébbal boppam lu dul Yàlla, maanaam jébbalu moom ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala képp lañ koy def. Comme yoon yi nag ku ci nekk da ngay jébbalu, ci yooyu ngay bàyyi ndànk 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 di bàyyi ba mujj ci set. Barakallahu fi. Moom sax nekkul woon sëriñub daara boo xam ne dafa nekkoon mag, maanaam moom dafa bëggoon alxuraan nag, maa ngi koy fàttali ko daanaka man mosuma koo gis te ab jukkib alxuraan nekkul ci loxoom. Da daan jàngale nag, ñun la daan jàngal ñi ay sëtam, dëgg ñëpp moom da daan jàngal nii comme ni nga ko xamee nii rek, mag yi njëkk yi nga xam ne ku ci masaan jàng say sët moom du sax daara ju mag nii, mais say sët rek xaj na ñi xaw a jege woon ci wàllu mbokk daal moom wax dëgg Yàlla ñooñu da leen daan jàngal. Nit la koo xamante ni tamit ku bañoon ay caaxaan la, maa ngi koy fàttaliku suñu dëkk la ñuy wax xaxar nii, daanaka bi mu faatoo lañ ko commencé def. Musique da ko daan tere, da daan tere xaxar yu bari da ko daan tere, maanaam yëmale ko woon ci kër ga mais da ko daan génne ba ci biir dëkk ba, donte nag newuloon chef de quartier ba. Ñaare ba tamit moom maam Cheikh Issa mi ngeen di dégg, doomam moom la njëkk am ci taalibe, maanaam moom la tarbiye ba mu wàcce ko. Sama maam it seexaloon nañ ko, ndax yóbbu nañ ko ci Sëñ Tuubaa, du doonte du Sëñ Tuubaa moo ko seexal directement, mais seexaloon nañ ko ba man mii di wax ak yéen sax wax dëgg daanaa ko jëlil ay xarit tabaski. Maanaam yow Pape Kane mii da ngaa kiiwul rek, waaye na nga ne war naa fekk xar moo tabaski yaa ma ko war a jox. Aha.
Waaw kay, kon yow sëriñ da ngaa gis ne daal ci mbir mi am na ci loo xam ne turux yi daf cee am loo xam ne dafa juuyoo manhaju alquran wa sunna. Da ngaa gis ne daal daf cee am, ndax boo ñu ci doon jox ay misaal da nga ci mën a jox misaal ne comme nangam comme nangam jiikat dëppoo wut ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, nga xam ne yow buñ doon xool kon dañuy jàpp ne kon yooyu moo la poussé ba nga mujj génn yoonu ci mën a wax daal.
Waaw, jërëjëf. Sama benn dëkkandoo boo xam ne gaañu na léegi ne yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na daaw wala daaw jéeg sax, dama mas a wax lu am solo boobu, donte boobu maa ngi ci murid gi, moom mi ngi ci murid gi. Mu ne ma turux yi ci Sénégal boo ci gis rek am na lu juyoo ak lislaam, te dafa bokk ca fondement ya. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Loolu nag ba léegi sax mi ngi des sama bopp bi. Mu ne ma tey bu fekkonte tey jël nga murid, man nga ni wax Baay Faal wala moom xalaas, boo demoon ci tey beneen turux ba tey da ngay dégg ñu naan la seex wala boog wirdu yi wala boog salaatu gi moo gën 6000 kaamil, te ni ñu koy fas wala wirdu woo sax boo ko doon jàng tey yow boo toogee ci garab googu xobu waddal nagu ko lekk wala xarma ku naan ca meew ma ku lekk ca yàpp wa xalaas àjjana nga jëm. Loolu fan la tege? Wala koo xam ne sax xalaas moom daa wooteeg yonent moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ngeen dégg mu ne ab yonent la, nee leen ko waxu dëgg, am ku ko woote ba nga xam ne ci am mbooloo. Kon turux, waxuma la sax turux boobu ñu newoon, mais bépp turux boo gis Sénégal tey, maanaam la ko fondement dafa juyoo ak li Yàlla ko yonent bi santaane.
Waaw kay sëriñ, ah yow yaa ngi caaxaan de. Man ku sant sëy nu ma koy jooylee xar. Ah waaye ci li ma bëgg a xam mooy nag yow bi nga tàbbee ci Alxuraan ak sunna dëgg-dëgg, maanaam ci yan yoon nga jaar? Da ngaa gisee ak ñu la woo? Parce que dégg nañ ci biir nga doon gëstu, waaye gëstu bi itam dafa am fu muy yem, ndax soo nekkul borom xam-xam dëgg, jàpp naa ne li nga xam ne moom moo lay mën a gindi rek parfois léeg-léeg mooy dajee ki borom xam-xam, am ay masala yu la lënt, nga gaaral leen ko, ñu gindi la ca. Ci noonu nag xëy na say question, say laaj di gën di yokk jamono bu nekk, ba tax nag na xëy na mu génne la ci mbir, dugal la ci mbir. Ndax noonu de maanaam, wala da nga doon déglu boroom xam-xam yi ba gis ne man yoon wi ma aw du ni, wala daal foofu daal bëgg nañ ak leeral ko fi gën a leer.
Daal moro gi tey nee naa la li ci fondement nga xam ne dañoo nangu ne moom mooy base yoon yi, mooy jébbalu, junñe naa la ko. Parce que xam nga doomu aadama moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala képp la jébbalu. Même dañuy wax na ne sax sëñ bi boo demoon ci mbindam tey amul fenn foo xam ne danaan comme ni mu ne ni jàppe ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñam, fu mu naan jébbalu naa ci yonent bi. Foofu même ay waxam sax dañuy wax ne boo gisee mu ne aslamtu rek sunu borom subhaanahu wa taala ci jébbalu. Kon jébbalu ci boppam Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek kese kese lañ koy def. Luqmaan wala boog yonent Yàlla Suleymaan, buur boobu di Balxiis, histoire ba yéen a ma ko gën a xam. Ba mu tuubee lu mu njëkk a wax, jébbal naa sama bopp Yàlla ànd ak Suleymaan. Te booba day dugg dugg ci lislaam de. Moo tax bokk na ci abajadab jullit mu xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala kese képp dong kot la di jébbal bopp, la jébbal suñu bopp. Loolu ci la bokk. Ñaari bi tamit yeneen mbir yi xew yoo xam ne xëy na am na ci yoo xam ne sax teewul suñu xel, mooy nit koo xamante ni tamit da ngay gis ni kii lu bone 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 ne yow yaa ko gën ci wàllu nii, mu bëgg laa jiite ci wàllu diine, wala nga koo xamante yow da ngay liggéey di ko jox say doom, say jabar, say nangam, te boo xoolee yow amul benn service bu mu lay rendre moom, loolu dig la àjjana. Te ku àjjana moom jàpp naa ne nit ki pas-pasu jullit da cee bokk, moo xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala kese mooy dugal nit ki àjjana. Li mu ñu dugalee àjjana mooy bu la jégalee say bàkkaar nga dem, wala bu fekkoon ne sax ñoom li ñuy sukkandikoo mooy wàllu ram moom Yàlla moom mooy tànn ka ñeeram. Kon daal turux yi moom li ko fondement moo juyee ak Alxuraan ak sunna. Waaw, jërëjëf Pape. Waaw, dañ doon déglu borom xam-xam yi. Déglu googu ñuy déglu borom xam-xam yi nag ci la no ko sunna mooy d'abord dañ doon déglu sëñ Saliou Sow ak sëñ Sam Mbaye, dañ ko doon déglu surtout sëñ Saliou Sow moom, maanaam duñ ko doon déglu ne mais dañ ko doon fréquenté. Maanaam bari na Dakar fu mu daan conférence, man maa nga fa, Caaro yeeg Géejawaay ak banlieue bi, même biir Dakar ba port. Am na boo gisoon vidéo mi yi, boo dee xool loxol càmmoñam maa nga fay toog. Boo gisoon vidéo mi yàggee maa nga fa, dama ko doon fréquenté. Boo koy fréquenté tamit noonu laa doon fréquenté kii, maanaam di ko bi nga koy fréquenté nag ci ginnaaw bi nag jamono yi xam sëñ Xaadim Njaay ñoom commencé na ak ñoom sëñ Bara Sarr, nga xam ne jamono yi xaj na mooy jamono yi sëñ Xaadim Njaay ñoom di dugg a ñëw. Ah man itam may kii déglu ak it Moustapha Kane moom tam daanaka comme ñoom ñi nga xam ma nga xamante moom 2000. Ah bi nga xamante 2000 moom moo ma njëkk a gis sunna, donte nag bu dee ci góorgóorlu ci wër moom da daan góorgóorlu, ndax maa ngi fàttali ko dama daan ku mel Alioune Sall, parce que comme li ma la waxee noonu, man dama Yàlla damaa nattul, dama bëggoon information, foofu sax laa waroon a commencé. Man li ma woon sunna bokk na ci bëgg goo xam ne bëggoon naa ko information, ndax maa ngi fàttali ko 2001 bi 11 septembre yi amee, maanaam mbir moomu daf ma yitteeloon lool. Xam gi nga ko daan xam nag, ñu naan Oussama Ben Laden ñoo ko def, maanaam affaire boobu ñun dañ ko daan bàkkoo, te xam nga boobu jamono yi wute naa gi léegi, booba suñu état bi daanaka tegul bët suñu diine fii, nga xam ne ñun dañ daan dem doon di jàng noonu arawaay, danaa ànd ak njàng arab, bu demee ñu seetaan télé bi, après ñu din ko firil, xam nga rajo yi, débat yi Alioune Sall ñoom daan def. Te comme Alioune Sall nag dama nekkoon ku ko jege, man maa ngi koy fàttaliku sax Maa ngi koy fàtte. Alioune Sall daawul génn ñëw poste, romb poste Thiaroye yi, taxawul wala mu korde ma. Moom tam fu bare mu daan conférence ci Dakar dama fa daan dem. Tafsiram yi rajo bi daaw ma ko tardé, conférence am daaw ma ko tardé, moom Oustaz Alioune Sall. Léegi nag maa ngi fàttali ko ci laa kon bokk na ci li ma gën a woon sunna tamit 11 septembre.
Ok, macha Allah sëriñ, am naa léegi bëgg naa xam bi Yàlla dogalee nag nga dugg ci sunna, bàyyi mboolem turux yi, plus particulièrement murid nga nekkoon, yan jafe-jafe nga ci jànkonteel? Parce que kat loolu moom bari na lool lu muy am, bàyyi ab tariixa ñëw ci alquran ak sunna, ami jafe-jafe, moo xam ñu génn la, moo xam ñu bunduxataal la, moo xam ñu dig la ay duma. Léegi loolu bari na lool. Yow ci yooyu yan nga ci jànkonteel daal?
Jamono yooyu tamit ci la xamante ak Moustapha Kane 2000. Moustapha Kane dama daan enregistré fi ay Alioune Sall di ko am waaye moom tam nee na su ma ko mën saan am waaye da koy effacé, ndax comme boobu da daan déglu sëñ Sambay moom tam, te sëñ Sambay moom dana woon firi alxuraan baaxut comme ni mu ko waxee woon, yal ko Yàlla yërëm. Moom tam da ko daan kii, waaye nag teewul moom moo ma njëkk gis sunna, gis gi ma njëkk gis sunna te jàpp na ci, ndax moom bi mu ñëwee rek Dakar daanaka na sotti daa gis sunna. Comme man dama ko daan fréquenté, mu daan ma jox ay cassette ak ay son yooyu ma daan déglu nag, li ma gën a gaaw a gis sunna tamit loolu ci la bokk. Te bi ma commencé déglu Alioune Sall, ndax loolu tamit dafa am solo, mooy ñi nga xam te ni dañoo ne ci turux yi di déglu ko, surtout turuxu murit, yoonu murit ki ci nekk nangoo déglu ku newut ci yoonu murit, donte kooka sax xam-xam ba muy wax leerut. Man ci misaal dafa am sama boo ko xam ne damay ñëw naan ma dañuy déglu ga Iran, xam nga lu tax du ma leen ko tere? Parce que le fait que nga nekk murit ba pare nangoo déglu ko nekk yoonu murit, yow fi ne yaa ngi ñëw, maanaam bagage yi mën naa leer ci yow, ndax loolu ñu cosaanoo woon ko, yoon wi cosaanoo woon ñuy déglu borom xam-xam bu ci bokkut. Li ma lay wax ne xam nga ko, ñuy déglu ne cosaanoo ci yoon xam nañ ko. Léegi nag déglu gi ma daan déglu Alioune Sall ak yeneen borom xam-xam yi ne ci rajo yi, loolu tamit li ma gën a gaaw woon sunna ci la bokk. Ndax Alioune Sall jamono yooyu wax dëgg Yàlla, donte booba daana soo, waaye melul comme léegi. Jamono yooyu même boo déglu tafsiram yooyu da nga ci mën a jariñu, donte booba daana mbumbaay, waaye ni muy mbumbaayee léegi daaw ko mbumbaay booba. Moom tamit li ma gën a woon sunna loolu ci la bokk, ak comme li ma la wax Moustapha mi gisee sunna, kaseti si sëñ Xaadim Njaay, kaseti si Ibrahima Xalil yi ak kaseti docteur yi, loolu tamit gën na maa gën a gaaw a accéléré, ma gën a gaaw a gis sunna daal, macha Allah. Xam naa ma dégluwaat audio bi ba xam am na lu ma bàyyam de, ndax dañoo xaw a naqar xel tuuti. Aleykum salaam. Waaw, ay question moom daanañ ko am, daanañ am ay question, ndax xam nga sunna moom ku koy di ko gis wala ku nekk ci bagage am il faut nga am ay question, ndax da ngay am loo xam ne da lay lënt lool, maanaam doo ko ma. Ci misaal, am na benn waay bu nu fi daan wax Maxtaar Fall, mi ngi jóge woon Italie ñëw Sénégal. Maa ngi fàttaliku bi ñu ko fi njëkkee laaj, mu ne moom ci yoonu murid la nekkoon, waaye léegi dafa basé wu ci alxuraan ak sunna. Affaire boobu dama naqari woon nag, parce que man jàppoon naa ne boobu yoonu murid mi ngi basé wu ci alxuraan ak sunna, loolu laa jàppoon. Moo tax bu ma waxee loolu lu ma xaw a léegi ma waxtaan ceeg benn mbokk nag, ndeysaan, mu ne ma yow daal yaa bëgg lu yomb rek Moustapha. Ah, après nag ki laa waxtaan ak moom, mu daal dama jox numéro sëñ Saliou Sow, ma wax daal. Waaye sëñ Saliou Sow ni Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom tam dafa nekkoon nit koo xamante nii maanaam lim daan wax ci tànt yi ak li nga ñàkkee boo ko mësaan jokkoo téléphone tamit daana wuute. Maanaam bu fekkoon ne daa nga déggante moom téléphone di ko laajee ni da ngay gis ne lu leer naññ la ciy tontu. Xam na nag bu daan ñëw ci tànt yi moom da ngay gis ne yenn saa yi man sax daanaka lool ci leen xawoon a kii ba ma xawoon koo bàyyi, ndax dama ko fee masa laaj ci firi alquran, mu daal di ne ma sëñ bi da koo kii nangam wax daal, sëñ bi nee na ku koy firi nee na xaw ma nga sol daal li weñ ma daw bam xar. Ma ne ko léegi la sëñ bi lan la wax ci masaale bi? Mu ne ma sëñ bi xaaloo day maan la wax. Ma ne ko est ce que moom wax jooju bu ko doyul woon du ko indi? Maa ngi fàttaliku loolu caariñ sam-sam la woon, kaay xaroon nañ ma faa nar a dóor noonu, ndax daa mujj baas bi daa yëngu, ñi nangu leen micro bi, kii wax a wax a wax, muy noonu ci trouble mbokk booba nag laa mujj ay conférence. Ndax conférence boobu naroon nañ ma faa dóor, parce que waa ji ma daan sax la ma bi may demee place ma yow ko xam duñu dóor la sa laaj daa xóot. Ma ne ko ah waaw, tafsir xuraan nee na sëñ bi da koy tere, sëñ bi digle na ko, parce que man jamono yi foofu laa toll. Nee naa ko sëñ bi wax na ko ci Masaalik, mu ne ma sëñ bi xaaloo daymaan la wax. Ma ne ko wax jooju bu ko doyloon du ko indi. Léegi jamono nag ndeysaan yal ko Yàlla yërëm, mu mer, xam naa ne nit ñi booba affaire yi xaw a yëngatu tuuti. Yàlla na Yàlla sàmm te moom tam yàlla na ko Yàlla yërëm.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ni nga ko waxee de dëgg la, sunna moom képp ku ci nekk di ci góorgóorlu, surtout Bawol, il faut nga daj ay jafe-jafe. Waaw, dañ nañ ci moom jafe-jafe yu bari. Maa ngi fàttaliku bi ma nekkee port, dañ doon wax booba ci tabax bàmmeel. Ma ne ah, suñ bi de dafa tere ko tabax bàmmeel, tere na ko ci bind, waaye tere na ko tamit ci wax. Coow ma indi woon fa coow lu mag ba waaji ne moon su ma ñëwetee man du ma jël daal, maanaam équipe am dootuma ci liggéey. Wax sama ne yaa ba sama ne yaa artu ma ne ma léegi daal boo fi nekk tamit da ngay bàyyi coow li na wax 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 ba kii, ma ne ko waa baax na. Jamono yi dama daan jàppante ak ñoom foofu lu bari ci mel noonu. Waajooju loolu yóbbee na ko ba ci benn guddi ñuy liggéey fële ca mool 4, boobu ñu ngi doon embarqué xorom. Comme mere woon na ma ci loolu, lépp na sax erreur la, parce que bi mu demee ba ñi miin port xam na li may wax, maanaam maawa bi suñ tegee saakuy xorom ba pare am na lu ñu koy lonk. Léegi bi ñu koy lonk noonu, léegi bi la jël rek joow ma ko, maanaam tas ma ci gaal gi. Yàlla dogal na bi mu ne jay yin laal ma rek, affaire bi dafa écarté waat ma daanu. Nga xam ne foofa keroog ci guddi gi noonu lañ ma jëlee foofa yóbbu ma hôpital principal ci guddi gi noonu ambulance. Mu ko xam dama doon rey sax nag, Yàllaa ko dogalul rek, waaye dama doon parce que affaire bi moo tasoon lu yàgg rek damay faatu, parce que foofu moom nii faatu na fa ba tàyyi. Te loolu maanaam mere gum fa mere woon ci mbir yooyu moo tax muy waaju ñuy wax Jaxate, mi ngi dëkk Touba, nekk foofu port. Parce que démb rek seen naa ko, du ma ko fàtte ci loolu ba mukk. Mooy fële, waaw, jafe-jafe yi tamit bu fekkee fële njëkk mooy jafe-jafe yi bari na, ndax dem nga ba ñàkk sax sa yenn liggéey yi. Mooy comme ñun bi ñuy commencé foofu dañoo commencé woon doon jaay effet cosmétique. Cosmétique nag ku ko wax wàllu xam wàllu mees xeesal, te boobu wax dëgg Yàlla comme daxa bi ni muy mel boo ci dëgg dugg ndeysaan da ngay sawar. Dama daan jënd ay kol di ko yóbbante di jox son xale yi, di tere sax sama soxna xeesal ak mees, ba pare nag wëlbatiwaat di ko jaay. Loolu problème la woon ci man. Man moom damaa jàpp loolu moom tanaaxut gu rëy rëy la sax. Ci laa ko bàyyee woon nag. Léegi nag bi ma bàyyee cosmétique bi, place ba nag dafa daanu, ndax ku xam cosmétique fii ci Dakar xam ne bu fekkee diw yi nga xam te ni du xeesal kese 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 kay jaay ak ay parfum, loolu amul bénéfice. Li ëpp bénéfice mooy diw yi nga xam te ni, parce que yooyu mooy gën a dox, nga xam ne day xeesal, ndax yi dul xeesal li ci ëpp nawet bi nii comme tàngoor yi doo ko jaay, mais bu dee yi xeesal moom jigéen ñi moom noonu rek nawet da ci xeesal. Mees tamit noonu la, ndax comme événement yi lu mel ne màggal yi ñu nekk nii, gàmmo, lépp mees lay dox. Donte loolu tamit lu mat a xoolaat la, ak tabaski yëpp mees la daan dox. Nga xam ne yooyu nga xam ne mooy xaraam yooyu daal dañ ko bàyyee, loolu indi loolu dañuy jafe-jafe. Bi tamit jafe-jafe ci kër gi, paa bi waaj nañoo génn ay yoon, xëy na ñenn ñi jàpp ci bam dellu ci ginnaaw. Jege nañ tamit def benn délégation boo xam ne sama nijaay lañ wax, sama nijaay sax moom mujjul ñëw, waaye sama maam ak sama nijaay yaay yu bari ñëw ne dañuy tas sama soxna kër ga, ba indi woon fa coow lu mag. Bu mu fa jógee tamit jafe-jafe yi daal taroon na. Génn nañ ma tamit benn guddi goo xam ne paa bi dama génn, nga xam ne damaa toog presque ba ay une heure, damaa génn dem kër ga, génn dem ca mbedd ma ba ay une heure te presque ma ñëwaat. Am na ci boo xamante ni sama doom bi ma defoon sama profil bi ñu bari xàmmee nañ ko, suuru ngéntem ba moom jàppoon naa ne jant du so, ndax jamono yooyu man dama doon def saa bu may ngénte damay def muxaadara. Fekk ma waxoon ko sëñ Xaadim Njaay mu waroon koo def, mu ne ma léegi nañ ko jox Basir Dieng, danaa ñëw mais damay jàpp. Keroog mbokk yu bari ñëwoon, même Basir Dieng sax ñëwoon na indaale kayitam ni waroon def muxaadara ba, waaye coow la fa xewoon tax na mbokk yi ne ma comme xëy nañ indi fitna lii, yow am nga xew ñu xëy indi la fitna, ndax soo continuer bëgg fay defaat beneen muxaadara mën naa juraat coow. Nga xam ne muxaadara boobu noonu lañ ko bàyyee, ndax ban xëyee keroog yëfee tàng na lool ci wax yu ay nit jël ay doyoon na waar daal, doyoon na waar lool sax. Nee nag alhamdulilah. Beneen bi tamit bi ci mujj mooy ma xamut lu kii woon, lu xewoon. Waaw, yaakaar naa dañ doon bay armeel ya jamono yi dama fekk Tuuba, mbo maa ngi Dakar sax, mais dama fa fekk mu laaj ma tax demoo, ma ne ko ah dama demoon, dama ne ko damaa julli ji woon ajuma te sama woon demoon armeel du ma mën a julli ji ajuma. Loolu nag naqari ko nag ba mu jëloon aw yet, xam naa bëggoon ma koo dóor, te gis naa ne loolu nag li ma gënoon a tax nag jógee ci kër gi loolu ci la bokk, ndax gis naa ne mag la, kon dem na ba di la xalaata dóor, bu la doon dóor tey ci misaal fakka salu daanu, bu mbooloo mi ñëwee xam nga li ñuy wax, danaan kii da doon dóor waajuram.
Te fay wayew duma àgg te ku xam dëkk ba xam ne mën nañu tasaare ay riimar, sos mën nañ ko benn, waaye tasaare ay riimar boole ci. Mais alhamdulilah nag, alhamdulilah waaw.
Waaw kay, loolu de sëriñ doy na waar, yéeme na lool, subhanallah. Ah, yal na Yàlla dañ la sàmm. Waaye jafe-jafe famille bi nag, famille bi du ñàkk famille bi am ay jafe-jafe yoo am ak ñoom, yooyu ndax mën nga ñu cee dikkaatal dëgg-dëgg. Ba ca des mooy melokaan bi nga xam ne léeg-léeg nit ki bu duggee ci sunna dana ko mel, mooy tàngoor ak naqar woo xam ne su ko Yàlla dimbaliwu ci jamono jooju rek, jafe-jafeem sax mën naa gën a yokk. Loolu lu koy waral dëgg-dëgg, lan moo koy waral daal? Maanaam naqar woowu nit ki di am door a dugg ci sunna, lan moo koy def?
Aleykum salaam. Waaw, bu dee famille bi moom xëy na sax ni mi ngi wàññi ko, waaye njëkk gi mooy beddi la, maanaam kenn du la sóoraale ci dara, dul la wax dara. Te képp koo xamante ni wax nga ak moom, maanaam daal képp, maanaam daal yaa tooñ, yaa tooñ. Famille bi moom jafe-jafe yooyu ngay am ak ñoom, ak léeg-léeg tamit ñu lay jéem a complot wala nga ciy nuyu nit du la fay. Waaye man ko man moom Yàlla damaa natoo daanaka nit ku maanaam nit surtout sunna bi nii ku nit ma ci daqaral ni daanaka du yomb. Te man daal daanaka kenn du ma jam naa ni am na ci, parce que am na ci yoo xamante ni bu ko nit defee, parce que maa ngi fàttaliku waa joo xam ne temps yi ba léegi sax am na waa joo xam ne ay at maanaam moo ko nuyoo du ma fay. Waaye man tam dama mujj du ma ko nuyu, xanaa bu ñu dajewut fi kenn. Waaw, waaye daal famille bi moom loolu la moom, maanaam famille daal moom métti woon na de. Ndax it sama nijaay ki nga xam te ne mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, nga xam ne moom laa fekke woon port, mos naa ñëw fii, xam naa paa bee ko yónni woon, ndax la ñu yoon fële ci Kër Massar, mu wax a wax a wax a wax a wax a wax ba kii. Li ñu doon wax nag mooy na sax ni ma waxee ak moom, li ma ci gën a dugal mooy dama, parce que man tamit dama am stratégie bi may wax, mooy ki may waxal bala may wax moom damay xam moom mooy kan, ndax kii xam na lii jar na wax wala jar wax. Comme sama nijaay boobu Dakar la nekk, parce que am na fanweeri at wala mu jege jamono yi sax retraité na ba nga Tuuba, mais comme mu defut jine jàpp ko, moo tax bu mu ñëwee di wax ak man tamit dafa am ton boo xam ne moom laay wax ak moom. Parce que bi mu ñëwee wax moom mooy yoon wi de képp ku ko fi bàyyi maanaam di nga torox daal, da nga dem ba ñàkk doo am dara, wax a wax ba daal, ndax comme boobu nekkoon nañ ci ay jafe-jafe tamit mu profité ji. Ma ne ko même man bu ma demoon ba ay sax di ma lekk fii ci mbedd mi du tax ma bàyyi. Ñaari bu mu ne ma ne ko da nga ne yoon wi ku ci nekk da nga am ku ci jógee doo am ku ci jógee. Ma ne ko diw sàngam daa jógee ci yoon yi, mu ne mu de. Ma ne ko ñaata nii ni mi ngi tëdd feebar, yoratul da, yoroon nay xaalis. Mu ne ma ne ko xam yoratul dara daa bàyyi. Mu ne ma ne ko gis nga boo demoon seen dëkk ba tey, maanaam barab jumaa ji la ko wër, mën nga faa jël biis ba mu fees, ñooñu dañoo bàyyi. Mu ne ma déedéet, ñooñu bàyyi wun de. Léegi nag ci la ma waxee nag ne ma kii maanaam waaw, maanaam li say waajur nekk loolu dañ koy war a nekk bu konte. Ma ne ko déedéet, loolu moom du demee noonu, ndax tariixa bi ngay wax ki ko sos, ma ne ko baayam mi ngi dund, waajur mi ngi dund ci tariixa xaadir ba faatu, waajur bu jigéen tamit dund ci tariixa xaadir ba faatu, te moom ba mu fi ñëwee da ko fee bàyyi dem sos leneen. Kon nag man li mu amee sañ-sañu sos loolu, man ni laa amee sañ-sañu bàyyi fi mu sos dem seeti leneen, parce que loolu la rek. Parce que boo jëloon tey njiiti torox yi Sénégal tey, kenn ku ne ay waajuram newul woon ci tarix bi mu nekk nii, amul kenn ci ñoom koo ci jël rek dañ naan la xaadir la woon wala nangam. Waaw, lan moo tax ñu bàyyi? Ma ne ko léegi xaadir daa baaxul, mu ne ma kay. Ma ne ko lu tax mu bàyyi ko fi? Mu daal dem nag, ba mu demee nag xam naa ma sosal ma fa nag, waxal ma fa ne ma daal damaa wax nangam ak nangam, ba sax ñenn ñi xañ na doon ma ci rëbb lalu saan. Waaw, léegi ki dégg gis sunna, xam nga naqare may tàngoor mi am mooy day jàpp ne li mu xam nii maanaam ab ñëpp dañ cee war a jot. Loolay war a tàngoor kuy doog gis sunna, maanaam day jàpp ne Alxuraan ak sunna ni mu leer ci moom nii, lan moo tax ñu toog ba nëgë ni ñu di ko doog a leeral. Maanaam li muy dégg ci ginnaaw daf koy metti, waaye day bëgg tamit ñëpp daal di koy gis tey. Loolu tamit lii gën a metti nit ki ci la bokk, ndax da ngay xam ne lii ak réer la, lii ay caaxaan la. Ndax nit koo xamante ni tey da ngaa jël jenn waa joo xam ne même bu dee ci wàllu jikko ne yow yaa ko ci tane, nga jël ko sa wàllu diine, jël sa alal di ko jox, di ko ñaqal, di gi ñëw turam, di ñëw di nuyoo santam, jël sa alal di ko jox, Lu ne nga de koy defal ci àdduna te yow amul benn service bu mu lay rendre. Maanaam yow même boo amoon jafe-jafe sax sa wàllu àdduna daanaka doo ko gis. Nga xam ne àdduna bi 50-50 la waroon a doon, waaye amu ko, waaye moom amalu la benn njariñ. Boo ko wax noonu lay wax may àjjana, te moom ma la koy wax moom bu fekkee da laa bëgg gaara àjjana moom wóoru ko moom dana fa demam déet. Ndax jàpp naa ne doy na rek ña nit ki xam diine xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay dégg ñu ne fukki yi leen garantel àjjana, wala boog ñu demoon Badar, fukki yooyu ñu ngi ci, yaakaar na xañ na kenn moo ci newul wala yooyu. Mais liñ bëgg a wax foofu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee jël ci ay saxaabaam te sunu borom subhanahu wa taala garanti leen am ñu cay seppil di àjjana, yow nga bëgg ne man te ñooñu ban non seulement ban leen diggee ba leen seen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégalee ci àjjana, teewul boobu leen gën a jaamu Yàlla. Gis koo xam ne foofa jaaru fa ak jaamu Yàlla sax dema noonu, moom non seulement nee na dem na àjjana wala dana fa demin, ndax xañ na mën naa faatoogut, waaye bu faatoo dafa yóbbu ñeneen. Loolu sax mbokk yi dund ak jafe-jafe àdduna yi am ñu toog, waxuma la sax jëlal naa sax wàllu diine, waaye jàpp naa ne seen jafe-jafe àdduna yi rek bu lañ ci doon taxawal sax nga ne baax. Waaye tey ñaata jafe-jafe moo ne ci réew bi tey, moo xam mbas mi la, moo xam ñàkk gi la, moo xam mbënn bi la. Est-ce que gis nga ci ñoom koo xamante ni futtiku na pour bëgg jóge fii? Xanaa di leen door ay martu, maanaam di leen indil ay aaya wala léegi sax ay bayit, wala di leen fëgge loo xam ne daal dana ko mën a wayfal seen bopp, fekk nit ñi ñi ngi dund ay jafe-jafe. Yàlla nu Yàlla sàmm.
Ah waaw kay sëriñ bi am na solo lool wax dëgg Yàlla ci jaar-jaar yeeg gendiku yi. Waaw, du ñàkk nag ay xéewal yoo xam ne bi Yàlla dogalee nga dugg ci sunna, amit nag li ci jiitu mooy nga am ay jafe-jafe, ay jànkonteeki coona yoo xam ne léeg-léeg li tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñuy jàngal ñaan goo xam ne mooy yal nañu Yàlla saxal ci diine ji. Li tax mu ñu ko doon jàngal mooy jafe-jafe yi nga xam ne da nga jànkonte moom léeg-léeg. Waaye nag boo demee ba dëgër nag ak dëgër ak sax sabaat boo ko amee da ngay dem ba mu yàgg nag sama boroom itam jox la ay xéewal yoo xam ne duna ko woon sax foog, ndax yooyu mën nga ñu cee dikkal.
Waaw jërëjëf. Jafe-jafe yi de moom dana ko am, ndax wax dëgg suñu soxna si njëkkoon yor tàggoon na moom, donte tàggoon na moom ci yeneen mbir, waaye bokk na ci tamit sabab yi, doote du sabab boobu directement moo tax ñu tàggoo ci sunna. Te amoon nañ ñetti doom, dëgg la ko góor ki maa ngi ko yor, mais ñaari jigéen ñi ma nga ak moom, te loolu tamit ci jafe-jafe yi la bokk. Ñaari bi tamit at yi nga xam ne dama koo toog wax dëgg mu nekk at yu diir ci man, lu ne ma dégg ko, lu ne tamit ñu teg ko sama der, dem ba nga xamante ni ndeysaan kilifa gi dalay xàjjaleeg njaboot gi, nga xamante ni même sama rakk yi sax bu ñu waree am xew wala ñu waree ceetal, maanaam man duñ ma ci wax dara, duñ ma ci wax dara. Dem sax ba sama benn kii ndeysaan, waaw loolu tax naa ci bañ a àgg ndax mi ngi noonu, jël ay kàddu daal yu diis di ko teg ci kaw. Bu fekkente ne te it fan yii rek maa ngi la ko doon wax, yaakaar naa heure bi daaw rek, maanaam am na kër gun jëndoon foofa ba tabaxoon ci ñetti néeg, woo ma pour bëgg ma ñëw foofu pour ma diggal, ndax comme ni ma la ko waxee ne bi ma jógee bi ma jafe-jafe yi tari damaa hijra ñëw Dakar ak sama soxna ak sama njaboot, ndaxte nag fii nii dama fee nekk di luye, waaye heure bi daaw nii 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 bi ñuy bëgg a màggal woo nañ ma ci kër goo xam ne ñi tabax nañ ci ba moom ñetti néeg. Biñ ko jëndee tamit yëgaloon na man maa tax ñu jënd ko, waaye nag dama jàpp ne sama pas-pas ak sama pas-pasu njaboot sàmm ko moo ma gënal may dugg ci kër googu ngir ñàkk dara sama diine wala samay doom wala sama njaboot ñàkk dara sama diine, déedéet. Naa toog fii Dakar di fi galère di fi luye, waaye di fi sonn sax moo gën a dellu foofa dugg ci loo xamante ni ëllëg kat ban kaa, ndax it kat bu la jafe-jafe ya nga fa amoon su la tabaxalee kër jox la caabi yi ñëw, dëgg la dana affaire bi dana nooy ni ci commencé, mais boo commencé waat ba mu xaw a yàgg ji jël affaire yi poussé waat ko sa kaw, loolu tamit ci jafe-jafe la bokk. Bu dee xéewal gi moom daanaka xéewal gi bay ba man kenn mënu koo takk ndax la fait que yow nga nekk sunnit, xoola jafe-jafe yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi tey ci ay mbir, sunnit yi kese ñoo ci mucc kese, loolu xéewal la. Mën ngaa jël yu bëri nag, mën nga cee jël seet Fan yii rek ñu ngi doon dégg benn waay bu ne Kounkandé, ñu ne nee na day xar géej gi. Kan moo ci mujj? Sunnit doo dégg, sunnit boo xam sunna doo dégg mu di ci wax. Ak yeneen fitna yi, bokkaale yi, na ay maanaam li ne ci dëkk bi tey jii musiba yow dañ koy waxtaane. Maanaam xéewal gi nga xam ne suñu borom subhaanahu tax damay def ko jaama ne am na benn mbokk Abu Omar bi ñu ci groupe bi dama koy wax, dama ne ko ñun sunni ni xéewal gi ne borom bi subhaanahu wa taala xéewale ñun xamuñu ko sax, doonub sunnit rek doy na foofu fay ma rek mu neex. Xéewal gi ma def tamit ubbil na ma wax dëgg Yàlla buntu ma amanteeg ay borom xam-xam yoo xam ne wax dëgg Yàlla borom xam-xam mag la, am ak ñoom relation, am ak relation nit ñu wax ne wax dëgg Yàlla nit ñu am njariñ lañ, nit ñoo xamante ni tey vraiment jafe-jafe yu ma nekk tey te ma amit comme li ma la wax, am naa mbokk yu ko saafara, waaye ñoom dañ ciy taxaw noo xam ne du samay mbokk sax nga taxaw. Bañ naa ko ba tey bu ma amoon jafe-jafe mu nekkat ndey joon ñoom laay woo ñu jàppale ma ci. Kon nag boole gi ma Yàlla boole ay sunnit yoo xam ne Yàlla xam na ne léeg-léeg da ngay am kersa sax, ndax da ngay gis ni nit ñi ni la yéene yiw, ni la yéene baax, ni la nangame, te yow nga leeral na yow sag lot ak sag ñàkk kii ak sag ñàkk kii rek xam ne lii sax yeewoo, waaye xam ne seenu mbaax ak xéewal goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala, te jàpp naa ne tamit li ci kanam moom mooy dàq. Bu fekkee comprendre naa laaj bi.
Waaw kay, bëgg naa xam itam sëriñ lan mooy ci jafe-jafe yi loo xam ne xool nga ko mënoo koo fàtte, muy métti bi la teg loo xam ne métti na lool, nga xam ne mën naa ne gis boobu nga koy bu ñu la ko njëkkee teg guddi googu nelawoo, wala bu dee bëccëg añoo, lan la? Waaye tam lan moo ci xéewal goo xam ne bi mu yegsee fàtte nga jafe-jafe bu mas a aw ci sa kaw. Ah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mbokk, Yàlla Yàlla gën a yombal, Yàlla sa borom gën a rattaxal mbir yi ba ñu gën a fàtte mboolem jafe-jafe yi ak mboolem naqar yi ak mboolem tiis yi ak mboolem jaaxle yi.
Waaw, lu ma teg ba metti. Waaw, kër nag sama deuxième doom mooy ki ma defoon sama profil bi ndey kër suuru ngénte moom nee naa la bis boobu moom vraiment du ma ko fàtte ci kaw suuf. Bis boobu taroon na parce que dañoo woote waa koñ ba, woo sama famille bi yaay, sama papa woo famille ñi mbokkal baay ak ñi mbokkal ndey, ñu jóge ay Madiana ak ay Tindoode ak jóge ba Baxdaad ci ñu mel Tuuba ñëw foofu ak waa koñ ba, maanaam di ñëpp di wax, waaw, di xanju, ah kii daa bañ sëñ bi léegi daa di wax. Xam nga affaire bi boobu, parce que boobu dañ ma xawoon a bett keroog, donte nag yu bari dama ko daan soor, moo tax mujjoon na man xewi famille yu bari sax daaw ma ci dem. Léegi nag wax dëgg Yàlla macha Allah commencé waat naa dem, waaye daal suur boobu moom mooy suuru sama ngénte loolu, suur boobu moom sama rangoon sax mujj na tuuru. Waaw, ndax dafa affaire bi daal dafa diisoon ci ban daal, parce que paa bi li mu wax ci xam nga lu mu problème moom daana wax, man bu dee wax moom amul problème, mais le fait que mu woo dëkk bi nga xam te ni koñ ba wañ paaye fa nekk yépp mu ñu toog, woo sama famille pa yaay, woo moom famille ñi nga xam ne ay doomi ndeyam lañ, woo ay doomi baayam ñu ñëw ci du dara loolu da ngay fay bàyyi Yàlla jaamu loolu Yàlla, parce que loolu kese la nag, du leneen. Ñoom dañ ne diw sàngam rek moo leen doy, man ma ne Yàlla rek a ma doy, xalaas lii kese la, lii kese. Waaw, boobu moom du ma ko fàtte wax dëgg Yàlla, suur ngénte loolu moom. Te damaa jàpp ne ngénte ndokkale lañ leen wax, ñoom ci wolof sax ndokkale lañ wax, waaye nit ki am xew yow ndokkale wu xanaa nga ñëw di ko indil fitna ajib.
Kon léegi ci loolu dañuy gis ne ñoom sax kon ba tey bàyyeeguñu la, ñu ngi gën a bëgg ba tey nga ñibbisiwaat ci dëkk ba, waaye xëy na buñ nee ñibbisi ci dëkk ba du ca yem, waaye faaw ñu bàyyi loola yoon wi nga ne. Loolu nag ñu ngi ñaan subhaanahu wa taala dolli ñu ci musal. Ñu bëggoon a xam nag léegi Serigne Seye moom lan la bëggoon ñu laaj ko ko te laaj ñu ko te mu bëggoon koo wax, nañu ko xamal.
Waaw, bu dee xéewal gi de moom comme li ma la wax rek, maanaam bi ma ñëwee Dakar moom wax dëgg Yàlla ñiy def di def di def def ba ma xaw fee yàgg nag ban xam ne leer na le moom toog naa, ah foofu de wax dëgg Yàlla xéewal la xawma nuñ ko maanaam daal loolu daal wax dëgg Yàlla ma kii la.
Ak it sama soxna tamit bi mu jëlee sunna, sama soxna si ma yor yi, ndax bi ma koy takk, ndax it mu fàttali ko loolu, fàtte woon naa ko wax, nee na bi ma bëggee takk deuxième doon naa war, mais sama papa dafa ma doon defal ay gàllankoor, parce que man damaa gisoon ne du ma takk ku dul sunnit. Moom mu opposé wu ci loolu, mu ne du ma takk ku dul mbokkam. Ki ma takk ni kër bi ma fay njëkk dem ay mees laa ko fekk. La fait que te bu masaan di lekk barkeb diw lay wax, bu noppee daal dina jërëjëf diw. Loolu ma gënoon a naqare ci moom ci la bokk. Mais fi mu ne nii gis nga ko jël na sunna, day daa fi ne sax day daawa, yow gis nga ko day daawa fi mu ne nii. Loolu tamit li ma gën a neex ci la fait que mu ñu fekk sama ci sunna. Ak it bi ma installé fii macha allah toog, samay rakk ñi commencé di ñëw ci man, ndax fi ne ba naa daanaka sama ñaari rakk ba ñett ñi ngi fi ci man. Loolu nag Tuubaa lañ dëkk, waaye di ñëw fii ci man di liggéey, te loolu mosuma ko am. Benn mbokk sax mi ngi ci groupe bi, mu ne ma lan moo tax paa bi bàyyi xale yi ñëw, maanaam loolu moo ko jaaxal daal. Loolu tamit mën naa ne xéewal la, ndax ña la waroon di la xeex ak a saaga naan la da ngay torox, mu demee bay ñëw ci yow, ah alhamdulillah. Waaw, xam naa de ah loo xam ne xaw ma bu fekkente ne am na lu ma bëggoon ci waxaale de, bu fekkente ne du émission bi du ko aaye, ah ñu wax ko incha allah. Bu dee laaj yi nag fi ni nii moom, parce que émission bi tamit dama ko préparé woon, moo tax yu bare bare newul sama xel fi mu ne nii. Xam naa xañ na boo ubbee jotaay bi wala yow tam boo amee yeneen question, waaw am na daal, waaw mi ngi noonu incha allah.
Waaw, leneen li ci des sax moom mooy xam nañ ne yaa ngi fii Dakar, tamit dafa mel ne ci buñ déggee ci ni nga ko waxee mooy ndax da ngaa dëkk sa kër bopp am déet. Ku ne xam na ne nag Ndakaaru dëkk fi te dëkkoo sa kër bopp, loolu métti na. Loolu nan nga koy dundee?
Salaam wa rahmatullah. Waaw, jërëjëf Abdou Kane, loolu am na solo. Waaw, ñun de Dakar bi ñu fi nekkee ba léegi dañuy luyee 1995 ba ñu fi nekkee ba léegi dañuy luyee, macha allah. Léegi nag comme ni nga ko xamee, looy gën a dem day gën a metti, day gën a metti. Ni muy gën a méttee mooy ñun bi ñu fi doog a ñëw, pantre 5000 francs lan daan fay, néeg 10 000. Fi nii daanaka néeg dem na ci 25 000, 20 000 ci yeneen côté yi. Te comme ni nga ko waxee léegi, bu fi ñu nekk da ngaa nekkoon benn néeg wala da ngaa newoon sax mën a bokk ak nit, nga xam ne même bu dee néegub 10 000 la, 5000 ngay joxe mu nekk 5000. Dem nga ba ci ak forcément da ngay jël benn néeg. Léegi nag da ngaa yor njaboot, il faut nga jël néeg benn néeg lu ko ëpp. Te comme ni nga ko waxee, luyaas yi metti na, weer ak morom ji jege na. Tey ñun amagun suñu kër bopp, moo tax dañuy sàkku ci mbokk yi nga xam te ni tamit ñoo ne ci groupe bi ñëpp di ñu déglu, ñu ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yombal la ñu mën a am suñu kër. Maanaam ñeenti borno yoo xamante ñoo am ko fii ci Ndakaaru, ñeenti borno yoo xam ñoo ko moomal suñu bopp. Ndax kat li ko mbokk yu bari di wax, gis nga mbirum daawa bi ñu nekk nii, bokk na ci lii gën a mën a dimbali nit, gën ko mën a saxal, ah mooy mu am yëfi bopp.
Macha allah, sëriñ bi yal na Yàlla yombal sa borom subhaanahu wa taala indi ay xéewal ba nga am sa kërug bopp dëkk ca ak sa njaboot. Ndax xam nañ ne kat kenn ku nekk xam ne ab mbokk sunit, mbokk moo xam ne day góorgóorlu ci alxuraan ak sunna, wala mbokkum jullit sax laay wax ak d'une manière générale, li nga xam ne moom mooy li koy dimbali mooy am kërug boppam goo xam ne moom dong moo ca nekk ak njabootam, man leen a yar nam ko bëggee, yarub islaam, yar boo xam ne duñ jaxasoog ñenn ñu leen di wàll ay jikko yoo xam ne du noona. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yombal loolu. Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom xéewal yi, Yàlla na ko sama borom yombal ba nga am sa këru bopp goo xam ne dana la bett lool, waaye defal ko jullit ñëpp nag, defal ko jullit ñëpp.
Yëfi bopp yi nag bokk na ci tamit kër, ndax comme ni ma la wax ne da ngaa ñëw Dakar gi, nee naa la man sama ñett rakk ñu ngi fi ne nii. Ñooñu pour nga mën leen a daax wala nga mën leen téye wala sax sa diggante fi gën a tax, il faut nga am foo leen dugal. Tax boo mënoon am sa kër bopp, boo ñëwee doo leen fayloo lu lees, doo leen fayloo lekk, doo leen fayloo naan. Ñooñu dana dema dema dem ba même bu la fekk si sax mën na koo def. Te nag buñ fi nekkee liggéey yëf yi yëngut, ah bu ko defee il faut nga leen fayal, te xam ne boo leen ki tegee yenn coono yi la nga gën a bëgg ci ñoom dëgg-dëgg doo ko man. Waaye bu nekkoon fii nga leen di jox añ, reer, ndékki ak fan fanaante, duñ laaj dara.
Loo leen bëgg a def ci wàllu kilifteef day yomb. Kon bokk na ci li ñu gën a yitteel ci kaw suuf, sunu Boroom subhaanahu wa taala saxal nu ci sunna, defal nu wér, defal ko sunu njaboot. Waaye bokk na ci ñeenti borno yoo xam ne dañ ci mën a dëkk ñoo sunu njaboot fii ci Ndakaaru, sàmm sunu diine, sàmm sunu pas-pas. Waaye sunu rakk yi nga xamante ni tamit, ndax ñu ñooy sunu taw papa te sunu papa dafa jaboot, bu ko defee sunu rakk yëpp ñu mën leen récupérer yi ñëw fii nekk feek ñun, ndax am na ñoo xam bëgg nañ ko sax, waaye xam ne li ñu xalaat mooy luyaas beeg yooyu. Kon nag loolu moom ñu ngi koy sàkku bu baax a baax, ndax nee naa la heure bii daaw lañ te kër goo ba léegi ma nga fa, su ma demoon ne jox leen ko jox la ko, ñetti néeg lañ tabax ne ma caabi jaa ngi nii, heure bii daaw ma rejeté ko. Ñenn ñi benn ko déggee dañoo xaw a waaru ba te ñoom bàyyeeguñ, ndax sama benn pap bu nekk saam fan yii rek matagul weer woo na ma, da ngay luyee foofu, ah nanga bu di wax, waxul jaaru ci digg ba dëgg-dëgg, mais li muy wax ni da ngay xam ne am na, nee na ma sax kenn yónniwu ma, waxuma ak sa papa de, waxuma ak sa papa de, damaa ñëw sama xelum bopp, waaye xam naa ne am na lu mu waxtaanee ba ñëw di ko def. Kon nag ñun tamit bu ñu sañoon am nga xam ne même bu ñu bëggoon wax sax, ndax léeg-léeg tamit daa am fu lay jaare, ah yaa ngi ne fii di luyee nangam nangam, mais bu dul dara ñëwal fële, ñëw fa njaboot ga nangam nangam te nga des fee, xam nga. Kon nag ñun bu ñu amoon suñu kër fii, ku ñu wax ñu ne ko ñun suñu kër bopp lañ nekk, ah sunu daama bi nag dana gën a yomb bu paap. Barakallahu fikum.
Waaw, ci loolu it bëggoon nañoo xam nag, xam naa lii mooy mujjug émission bi. Bu ñu boo jeexalee ci loolu ñu ubbi groupe bi, képp ku am laaj boo xam ne bëgg nga ko cee laaj nga jébal ko mbokk mi, ku ci am commentaire boo bëgg commentaire mën nga ko def boobaa incha allah. Ñu bëggoon laaj Serigne Seye lan lay yëngu ci jamono bi, lu muy liggéeyee ak ndax la muy liggéeyee loola dafa am benn place bu mu toog rek di fa nekk di ko liggéeyee, wala ku ko soxla mën na laa fekk fa nga nekk, ak ku bëgg ak ku soxla Serigne Seye ci li muy yëngoo, yan numéro ci la mën a woote ngir yan numéro ci la mën a woote ngir jokkoo ak Serigne Seye ci liggéey boobu muy liggéey, ndax da ngay génn Dakar di dem ci yeneen dëkk, ndax da ngay génn région bi di dem ci yeneen région, yooyu yëpp soxla nañ ay leeralam. Ñu ngi leen di dellu ziara bu baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, macha allah, am na solo. Waaw, Serigne Seydi li muy yëngatu mooy njëkk ay garabi sunna lay jaay. Garabu sunna nag buñ ko waxee mooy lu ci mel ne lem, abdu sawda, xulba ak yu xeet ak yooyu. Dana jaay tamit épice boo xamante ni fii lañ koy defare. Ñi nga xam dañoo bëgg a togg te bëgg a bàyyi bouillon yi, mooy yooyu ngeen xam rek, bëgg koo bàyyi tamit nga remplacer, nga xam ne liñ ko defaree mooy ay laaj ak ay ñeer xorompol ak yooyu, nga xam ne non seulement boo ko defee sax togg ga dana neex, dana ko jox gu te tamit boo ko lekkee mu gaaw a rees, ba pare tamit fajal la. Ndax lekk comme ni ngeen ko xamee, lekk comme ni ko ñu sant kan jàppe mooy da ngay lekk ngir sa biir fees, déedéet, waaye da ngay lekk ngir wér, ndax lay doxal saw yaram ferñeent ma ngay jóge ci la ngay lekk, waaye la ngay lekk nag bu baaxul ak wér dana jafe, comme ni nga ko gisee ci jamono ji. Kon garab sunna laay jaay, waaye tamit damay jaayaale tamit ay téere, damay jaayale ay téere, macha allah. Kon garab sunna laay jaay ak ay téere. Ay tamit damaa yor taabal fii ci Mbambilor, fi ñuy wax tali bu xonq, foofu tali bi, foofu laa yor taabal li fa jaay. Waaye tamit nag damay génn, ndax comme man dama doon ambila ci laa gën a yàgg, léeg-léeg yenn clients yi dañ may woo fii ci biir Dakar fu ne. Tey rek dem naa ba Dalifort ak fële ci Géejawaay doon fa yóbbu nit ay bagages. Léeg-léeg tamit ma am fu mel ni biti Dakar, surtout fu mel ne Touba, moom li ma fay dem bari na, ndax comme ay tàndarmaak yooyu yëpp dama koy jaayale, macha allah. Dama fa ak yenn garab yoo xamante ni dafa baax ci tamit ci ay ndoxum cité ak yooyu yëpp dama koy jaayale. Di Touba dama fay dem di fa yóbbu bagage. Waaw, dama toog fii, yow xam nga ci dara, ma ji ba may waaye lu bari, su ma dajalee ba am ab commande ba xaw a takku dem yóbbu ko ñëwaat. Léeg-léeg tamit ma dem fu mel ne Thiès tamit dama fay dem. Aha, feneen fu ma defet commande tamit ci biir Sénégal, moo commande ba jaree dama fay dem. Léeg-léeg tamit am ñoo xamante ni dañuy comme sama waa ji nekk Fuuta, nga xam ne épice bi mooy li ñuy togg tem, li ñuy togg, li ñuy toggee tem bañ a bëgg a bàyyi bouillon yi. Ku sama waaju nekk Fuuta moom dama damay def rek saa bu jeexalee damay jënd joxal ko rakkam bu nekk Kër Massar mu tegal ko ci orel bi, ndax léegi xam nga orel yi tax na yenn bagage yi moom yóbbu ko jafeetul daal, macha allah.
Kon daal taabal laa yor fii ci Bambilor, waaye boole ko di ambulant boole ci. Kon marchand ambulant bu yor taabal la, macha allah. Numéro bi nag 77 la 828 41 75, 77 828 41 75. Bu dee numéro Tigo bi nag 576 513 34 67, 513 34 67 mooy numéro bi may WhatsApp nii. Barakallahu fiikum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Aw kay sëriñ, jërëjëf, jasaakumullahu xayra. Kon mbokk yi, loolu mooy njeextalu émission bi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal suñu mbokk bi, suñu borom subhaanahu wa taala dolli ko jàppandal, dolli ko defal jàmm, dolli ko sàmm, doole sàmm njabootam, defal koy xeewal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci màggam doon ndax ak yërmande bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki wala takunanna min mushrikiina, ñoo ngi leen di nuyu. Abu Muhammad Talla Kane Ganjool Potu Montagne moo leen di nuyu bu baax, di jégglu bu baax ndax sunu dugg bariwut. Ñoo ngi nuyu amirul groupe bi, di nuyu mbokk sëriñ Sey, di nuyu sëriñ Pap Kan, ñoom ñi nga xam ne suñu mbokk lan ci ñaari wet yëpp, wax dëgg Yàlla, rawatina nag mbokk mi nga xam ne moom lañ daraloon, doon kenn ci noonu, wax dëgg Yàlla, doon kenn ci noonu koo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom rek subhaanahu wa taala mu sàmm ko te aar ko, waaye daaw bi soxla nañ lool ndaw yu mel na ñoom. Am maa nag noonu mu ko waxee dëgg gu wére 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 wér la, ndax wax dëgg Yàlla lii moom dama jàppoon ne xanaa noonu rek lañ koy gaaral, waaye noonu ko waxee effectivement noonu la demee. Ndax mbokk ñi nga xam ne si nii foo ñoom foofu nga bàyyi ko ba gis na ne ci ñoom dañ lay gaaral mbir yoo xam ne dañu yem ci wax, waaye dañuy jëf defar kër ba mu egg jox la. Waaw, ne la ñëwal, ñoo yoroo la sa dépense, yoroo la sa lépp, dara duut la war, te nga dellusiwaat ci yoon wi. Loolu moom baraa na ñun ko gaaral. Wàllu soxna yi tamit gis nga ko, baraa na ñun ko gaaral. Wax dëgg Yàlla, moo tax loolu moom mbokk yëpp war nañ cee bàyyi xel, war nañ cee jàpp baax a baax a baax a baax. Ba koo xam ne ndaw la di góorgóorlu ci sunna, di woote bi, daxaw bi soxla ko lool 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 ngir taxawaayam ca dëgg-dëgg nag, kenn ku nekk la nga ko mën a bàyyee xel, moo xam ci ñaan la, moo xam ci jàpp la, moo xam ci xalaat bu rafet sax la, lépp rek ngay def ko ngir jëmm Yàlla, ngir daawa bi jëm ca kanam. Loolu moom wax dëgg Yàlla woote bu mat a bàyyi xel la, boo xam ñëpp doon cee bàyyi xel. Yàlla la yombal la, defal la tawfiq ba wërsëgal la wërsëg bu yaatu boo xam ne da nga mën a am sa yëfi bopp yoo xam ne location dara du la ca war. Yomb na Yàlla, Yàlla def ko. Waaw, bay topp tamit mooy gis naa ne waa biddaa moom li ma jaaxal ci seeni mbir, ñoom dañ dul bàyyi mukk, moom duñ la bàyyi mukk. Yow mi xëy seen mbokk nga te ne woon ci tariixa te génn ca dem ci sunna, ñoom duñ bàyyi mukk. Ndax nii mu ko waxee nii effectivement noonu la demee, noonu mooy li am. Waaw, ci misaal mu gàtt rek, ñun doonte naagu nañ ci ne moom noppee nañ ci ñoom, moom yaakaar naa ne ci dellu ay tariixa ak yooyu, waaye du ñàkk léeg-léeg rek kenn la kara téléphone woo la ne di la wax ay mbir, naan la ñu wutal la soxna nga dem ca dëkk ba. Léeg-léeg nga dem fa weekend sax ñu wutal la soxna foofa, wutal la foofu néeg. Ñoom bu yeggul rek am na ko may gaaral lu mel noonu, moom moo fàttali sax li mu wax. Wala léeg-léeg ñu toog ba mu yàgg ba yaakaar ne fàtte nga ca mbir ya, ñu lay woo di la wax yoo xam ne si nii day wóor ne yow doo ko def. Ba tax na daal wax dëgg Yàlla lii moom lu ak jàngat yu bare bare mi ngi ci, waaye ak fàttali yu bare bare mi ngi ci. Ba tax na mbokk yi nañ koy déglu di ko teewlu ak it di ci indi seen xalaat, ndax lépp day dellu rek ci gën a am expérience yi dund gi, ndax lu mat a bàyyi xel te dund ko àddina moom mënu si ko mokkal. Saa su ne am njàng la, waaye lii njàng mu rëy rëy mi ngi ci, mat a bàyyi xel te daw yaram loolu ndeysaan. Waaw, ama fa may daaneel rek jéeglu yu bari yi ba ñetteel audio maa ngi koy jéggulu ci guddaay bi. Mooy sëriñ Seydi, wax dëgg Yàlla buñ ko xamee Tuubaa, defe naa daxaw bi moom liggéey na ci liggéey boo xam ne bu rëy rëy la, ndax jamono ya nga xam ne si ni sax ay kaset moo amoon, ba wala daa wute ay kaset Dakar ñëw dinu ko jox ñu baree bari ci noonu, man ak ñeneen ñoo xam moo leen tuddee dal ñu bari dañ leen xam, muy sëñ Amsatu Sàmm, ku mel ne sëñ Baara Ñang, dañ daa ñëw suma kër ak këram ak fi ñu dëkkoon soriwul, ñoo bokkoon benn koñ bu nekkoon. Léeg-léeg dañ daa ñëw, bu ñëwee ñu ànd dem, bu ñu yore ay kaset ak ba mu waar mu jëlee ordinateur bu ordinateur seer na lool, di ñu defar ay son, di ñu defar di ko télécharger internet bi sax léeg-léeg duñu ko dugal, te loolu yàgg na lool.
Ànd ak nag li ma gën a yéem mooy ndaw lu nangoo liggéey la, ndax man mii xam naa ndax man xam nga liggéey moom day sama mbir, ko xam nga ci. Benn tur som naa benn alxames bu ñu jàngut, ma ne ko léegi damaa bëggoon ñu ànd dem ci àll ba, ñu ànd dem fële ay Malem Udaar, ci dëkk yoo xam ne gis naa ne ndaw lu nangoo liggéey la, ndax liggéey bu méttee méttee lañ fa liggéey, ne ci camion yi sëñ bi di yeb ay dugub ak di liggéey bu tar boo xam ne keroog ba ma ci demee ba ma ñëwee sama yaram wi xam naa tas ndax métti. Xam nga ndaw lu mel noonu nag nangoo liggéey di daan dooleem di dundee, bu Yàlla demee mu dem a dem ba Yàlla def mu am ak njaboot ak ay soxnaam, Yàlla Yàlla sàmm te barkeel. Gaar gaar yu baree bari gaar fa bala xew-xew. Wax dëgg Yàlla kooku defe naa ne képp koo xam ne taxaw nga, képp koo xam ne dimbali nga ko, dimbali nga Alxuraan, dimbali nga sunna. Ndax ni ñu koy dimbalee mooy day gën a jekku daawa bi, ndax xam nga ne lii muy liggéey ci daawa bi, wa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, ñun ñëpp xam nañ ko. Loolu nag tax na su gënee ay moyenam, su gënee amuk jàppandal, wax dëgg Yàlla, su gënee amuk yombal, wax dëgg Yàlla dana gën a taxaw lool lool daawa bi, ndax daawa bi mi ngi koy taxaw kem kàttanam, ñëpp xam nañ loolu, ko xam-xam ko. Képp koo xam nga Sëriñ Seydi xam nga ne daawa bi moom mi ngi koy taxaw bu baax a baax a baax a baax, te gis nga moyen yi mu wax. Kon nag ku mel noonu ku ko taxaw jàppale ko, Yàlla moom moo lay jàppale boppam. Yàlla na Yàlla taxawu la sëriñ, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla na Yàlla yokk wërsëg bi bu baax a baax a baax a baax, ba lépp loo xam yaa ngi ko yéene daawa bi sama defal la ko. Yàlla xamee démb rek xam nga bërk démb fan yi maa ngi am gan goo xam ne bi fi ñëwee maa ngi waxtaan ak moom ci ay mbir yu mel nii, ma koy jox misaal ne ko xam nga ne yow dem ba ci àll nga gas fa teen ak teen ni mu seere, wala dem ba ci barab nga gas fa jàkka wala jumaa, te mujj ga boo fa daanaka doo xam, maanaam doo am benn mujjantal lu dul ne daanaka yeneen tarixa sax ñoo koy mujj ak moo di ko jariñoo far. Yenn nati mbir yu mel noonu, ndax léeg-léeg gënul woon nga jël somme yu mel noona jox ko ndaw luy góorgóorlu sunna, financé ko li ñuy wax financé, nga financé ko su ko dee mu gën a jekku njabootam ci yar leen ak jàng leen, gën a jekku daawa bi, ndax bu ko woon soxla tontu bi mooy aakay loolu ëpp solo fuuf, jegewul sax, ndax defar jumaa yomb na, defar daara yomb na, defar jàkka yomb na, waaye nag Cheikh Ibrahima xewoon ci conférence bi jàll rek, fexe ba loola nag di am continuité, di jur di jariñ bu wér a wér a wér, loolu moom moo jafe. Kon Yàlla Yàlla taxaw la, mbokk yëpp wax dëgg Yàlla war na laa ñaanal Yàlla mu gën laa taxaw, gën laa jàppale ba nga mën a gën a woose rek Alxuraan sunna, gën a mën a yar ci Alxuraan sunna, gën a mën a am taxaw ay rafet yoo xam ne sit nii ña nga xam ne sit nii dañ laa sànni woon ne da ngay alko, da ngay toro, da ngay nangam, suñ geesoo am soxla rek wax la nga fajal leen ko, ndax it loolu ala kulli xaalin moom dañ koy wax. La ma gën a marqué ci sëriñ nag bokk na ci ak rongoñam fa ma ko ñëkk gisee mooy suur ba nga xam si ni am na lu ma gaaroon ba ñu génnee ma ci di ma sànni comme ni ñuy sànnee mbalit. Keroog moom suur boobu ba mu yemee ci man fekk ma ay bagage ci oto bi moom jooy na fa jooy métte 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 yoo xam ne ci xolam la ko cibbee, ndax Yàlla boole gu ma booleeg moom tey mu xam ne li wax dëgg Yàlla lu métte métte la yor sa njaboot ñu xëy xëy di la sànni mel ne kuy sànni mbalit. Wala daal mustaan yal na Yàlla taxaw la ko dëgëral la, lépp tax mën na su ko wax. Ne ña emale foofu kàddu gi di ñaan Yàlla rek mu taxaw la dëgëral la bu baax, sàmm la, aar la, sàmm waa groupe yëpp, defal leen tawfiq, suñu Pape Kane Yàlla defal ko tawfiq, sàmm ko aar ko bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.